A'uuzu billahi bismillah wa salla wa sallama wa baraka ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa kulli man wala. Xasida bi ñuy tàmbalee allahu rahmaanu salaamu muuminu te bind ci kaw asmaullahi alxusna, dañoo defoon ne Sëriñ Tuuba moo ko def, di ko bind di ko tasaare, di dënkaane sax ku bëgg a mokkal turi Yàlla yi nga di ko jàng, ndax mokkal turi Yàlla yi yomb la. Waaye gannaaw bi nag xam nañu bu baax a baax ci lu wér ne Sëriñ Tuuba defu ko, geneen kilifa moo ko def. Kilifa ga sax tàmbale wutoon ci allahu rahmaanu salaamu muuminu, ba tey fi waaye daanoo itam kilifa ga yemutoon foofa, am na lum tàmbale woon lu bokkut ak allahu rahmaanu salaamu muuminu. Am na itam yeneen bayit yu topp ci fii ñu baaxoo yemale xasida gi. Danoo bëgg rek ñu yëngatu ci xasida yi di ko bind ko jàng, ñu xam ne rek sëñ bi defu ko, nde sax ku ko bëgg a jàng itam man nga koy jàng, ndax sëñ bi mayoon na taalibe yi ñuy jëfandikoo ñaani gaa yu baax yi. May na ndigal taalibe yi ñuy jëfandikoo mboolem xeeti ñaan yooyu, amul teqale biir ak bitti.